13 digital, ñu leen nuyu baax a baax, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak télévision askan bi 313 digital. Ñu ngi fii ci Grand Yoff, seet si champion moom mi nga xamante ni moom mooy Zarko, borom Grand Yoff. Tey ñu fekk ci ko tey fi nga xamante ni fi lay entraîné, fi nga xamante ni mooy fiefam, mu nekk fi di entraînement. Ñu fas yéene waxtaan li nga xamante mooy actualité réew mi ak li nga xamante mooy actualité làmb. Champion, maa leen nuyu.
Ñu ngi lay fay, Gaynde Bamba.
Baa la nga nuyu waa 313 digital.
Waaw.
Yaa ma gën a xam ak gars yi.
313 digital ah. Waagal magal ah, mooy war malaat. Safoo ndamoo tiitaroo toccami ko. Di leen wax ne xam nga gannaaw baatu onge billahi mina sheytaani rajim, bismillah. Onge billah, bismillah, ina waani yàlla. Gannaaw bi ñu sante Serigne Touba, di ñaanal dëkk bi jàmm, di ñaanal àdduna bi yëpp, surtout Grand Yoff. Di leen ñaanal jàmm. Di leen wax dal leen jàmm biir Grand Yoff. Di kontaan bu baax a baax ci seen teewaay, di sant bu baax a baax a baax ku tedd ki, di sant sama ñaari waajur.
Jaajëf.
Di ñaanal sama papa fi mu tëdd si àlaaxira, yàlla na ko yàlla xare aljana.
Jaajëf champion, ñu fekk fi nga xam ne fii fi nga dëkk, mais fi ngay liggéeyee, parce que fii ngay joobee, mooy fii mooy su fi ngay entraîné.
Neel sa kër.
Nga nekk sa kër, waaw, macha Allah, nga nekk en plein état di entraînement naax, macha Allah. Noo gisee fii d'abord sa kër?
Lii kontaan kontaan, xam nga, di lancer appel à toutes les autorités de Grand Yoff, ñu ñëw jàpp ci, fexe ba ñu jël lii defar ko, xale yi mën ci foo. Xam nga, parce que ñoom lii lañ fi dese. Donc Grand Yoff lii la dese, di ci woo l'ensemble zone 7B, xam nga, ni ci ñëpp ñëw jàpp. Xam nga, di ci première woote bi ñuy wax, di ko wax Khalifa Sall, moom doomu Grand Yoff la, xam nga, mu ñëw jàpp ci terrain bi ba gars yi defar ko. Di ci woo sportif yi nga xamante ni jaar nañ fi. Ku ci mel ni ñoom Cheikhou Kouyaté. Ñoom, comment dirais-je, Laurent. Ñoom Laurent Mendy.
Waaw.
Laurent ah. Ñoom, comment dirais-je, Formose Mendy.
Formose.
Gars yëpp daal, képp kuy footballeur jaar zone 7B rek, ñu ngi lay woo ngeen ñëw jàpp ci terrain bi quoi.
Mi ngi noonu. Dañuy tàmbale waxtaan bi, yaakaar naa ni actualité la ñuy commencé. Ku wax actualité wax politique. Ku wax politique wax li nga xam te moom moo xewoon démb fële ca tribunal, muy mbirum Ousmane Sonko.
Lu fa xewoon?
Li fi xewoon mooy Ousmane Sonko mi ngi jël te teg ko ci kaso bi.
Kon ba
Instant bi sawaay Sonko mi ngi fële ca Sébikotane. Mbër, actualité kii politique bi, noo dundee démb li nga xam te ni moom la gars yi def, fexe ba jël Sonko teg ko ci kaso bi?
dëgg yàlla nag Man moom démb maa ngi woon sama kër di nelaw, wax dëgg yàlla. Moom dama entraîné ba pare dem sama kër tëdd nelaw.
Mais ba nga yeewoo, gis nga réseaux sociaux yi, gars yi di wax ci Sonko.
Waaw, mais xam nga
gars yi jàpp nañ ko, tëj nañ ko, jóge nañ ko.
Mooy li ñuy wax rek, gis nga nit ki moom, lu yàlla bind sa jë, foo noo mënti def da nga koy da lay dal. Nattu ku ñëpp lay dal. Gannaaw Serigne Touba lañ tëj kaso, kon kenn kaso jombul kenn. Bu ñu xalaatee loolu rek, boo dee Baye Fall di murit, xam ni Serigne Touba denc nañ ko kaso, kon ku ñu tëj kaso rek du la jaaxal. Ñun loolu moo tax dara dara jaaxaluñu quoi. Tey am naa ay nit, am naa ay mbokk, am naa sax rax bu nekk kaso, naqarlu ma ko di naqarlu kaso keneen, kon man hypocrite laa quoi, wax dëgg yàlla. Te man du ma hypocrite. Sama raq yi ñu tëj kaso ak sama mbokk yi ak Serigne Touba bi nga xam ne jaar na kaso. Kon donc ku ñu tëj kaso rek, pour man jomb la quoi. Terewul bu yàlla defee ni suba da ngay ñëw dooni leneen tamit da nga koy doon. Bu ñun ñëpp bu ñu xoolee ci Nelson Mandela rek, dañuy noppi. Yaa 28 ans carcérier, nga génn nekk prison ba pare nekk président, baal ñëpp. Continuer defar sa dëkk ba mu egsi fii tey. Loolu rek royukaay bu baax la quoi. Loolu.
Mais ni nga ko defee moo jaaxal les Sénégalais quoi, ñu bëri nee na nga ko jëm a jaay doole.
Non, mooy li ñuy wax rek. Àddina boo nee àddina ci kaw suuf. Yoon, loi, force reste à la loi. Donc yoon kenn mënul xeex ak moom. Yoon day def liggéeyam rek. Yoon kenn mënul xeex ak moom. Amul benn citoyen bu mën a xeex ak yoon. Du man, du yow, du Sonko, du Macky Sall, du Ablaye Wade, du Karim Wade, du Khalifa Sall, kenn mënul xeex ak yoon. C'est impossible.
Mais yow Ñoo gisee da nga ko da nga ko jaay doole wala da nga ko tooñ wala lan?
yaay sonn rek bàyyi. Bi ñu gisee mbir mi Question doole. Njiitu réew bi la ñuy ñaan mu indi ci, mu rabee sawaat dëkk bi, indi dëkk bi ci jàmm. Loolu kese moo fi mooy wax bi nga xamante ne ñun Sénégalais yëpp moom la ñu war a véhiculer. Ñaan njiitu réew mi mu wàccee coow li, Sénégal ne dellu ci jàmm. Mais njiit mbooy bu ñu nee force reste à la loi, donc jaratul ñuy wax ni da koy jaay, dañ koy jaay doole ou pas. Loi, c'est la force. Donc jaratul sax wax quoi.
Mais sant bi mi ngi Sébikotane. Dem ba léegi gars yi yaa ngi boo yaa ngi génn di manifester, di taal. Di taal Yenn yi.
Mais jaru ko. Jaru ko.
Mais yow porte de voix nga. Lan ngay wax ñi nga xamante ñooy ñooy taal?
Jaru ko. Man dama ni jaru ko. Man jaru ko, jaru ko laay wax. Parce que Macky Sall, ñun man xeexal naa ko. Sonko xeexal na Macky Sall, Khalifa Sall xeexal na Macky Sall. Kon jaru ko quoi, comprendre nga? Ñoom ñëpp ñoo doon ànd. Tey tamit ñaanuñ ko yàlla, Sonko bu yéegee tamit, bu naree def li Macky Sall def, population bi dañuy dal ci kawam. Yaa ngi comprendre? Kon li
Kon Macky lim nekk ni baaxul.
Non, maanaam mooy jiite réew mi, ngi jiite.
Xaw ma baax na, xaw ma baaxul, parce que man yaakaaruma ci état quoi. Man Zarko, wax dëgg Yàlla, man si sama ñaq ñaq jëriñu, man ci loolu laa yaakaar, ci mus loolu laa mus a dund ba tey nii, ci laa mus a dund.
Zarko, yaakaar ci état te keroog gis nga dem palais.
Palais si, parce que le président a appelé toute structure de la lutte, te man je suis un lutteur, te du ma xaar ñu woo ma, damay dem wuyu ji comme citoyen normal. Daay wàll mu nekk président comme mu nekk suba suba suba, Macky Sall bu génne woon décret ne Sonko bokk na, Sonko gagné présidentielle, Sonko bu woowee mbëri, damay dem, parce que je suis un lutteur sénégalais. Nañu gisee noonu, buñ ñu bàyyi di gisee négatif. Man je suis pas Sonko. Ah, wax dëgg Yàlla, ànduma ak Sonko, man du ma Sonko, ànduma ak Sonko, faraluma Sonko. Man je suis khalifiste.
Khalifa Sall nga gëm quoi.
Faraluma Sonko, faraluma Macky, je m'en fous de.
Mais yaay mbër mi nga xam ne am nga fi ku taxaw ne man kii mooy sama leader.
Si.
Gars yi dañuy laqatu quoi.
Du ma ko nëbb, man nëbbu ma, ragaluma fu ma jëm. Man ànduma ak Sonko. Comme ni Ama Baldé taxawee ne moom Sonko la, man noonu laa taxawee ne du ma Sonko. Moom ni mu ko ñemee, ñun noonu lañ ko ñemee. Man faraluma ko. Te nga bañ a ànd ak Sonko, ça ne veut pas dire que tu fais pas partie sur la population. Si mun nga bokk ci dëkk bi, juddoo fi, yaroo fi, te doo bokk ak moom opinion.
Mais am na ay booy nekk fii nga yor seen kàddu, mais ñoom dañoo gëm Sonko, bëgg Sonko.
Am nañ ci droit, am nañ ci plein droit. Sama doom sax man am na droit faral keneen ku ko neex, te man duma ci ŋaang, duma ci yàbbi. Am na ci droit. Bu la neexee dëkk Grand Yoff te doo faral Khalifa Sall, bu la neexee dëkk Grand Yoff, Zarko di bëri, doo ko faral. Man gis naa ko. Kon donc pourquoi pas ñu bara ñu faral kenn nit taxaw war ñëw ragal a taxaw ne man faruma ak Sonko? Non, pour kan? Raison pour laquelle président bu ne jaar na fi. Man su ma doon bëgg sax, comment dirais-je, Ablaye Wade laay gën a bëgg, parce que man chatouillé naa ko, liggéey naa ak moom depuis jamonoom. Su ma doon mu noonu wala ma faral sax doomam Karim Wade. Mais non.
Mais yow sa leader dafa trahir Sonko quoi, parce que Khalifa Sall li mu nekkee nii, gars yi bëri nee nañ dafa war Sonko quoi.
Du kooku xamul Kooku xam nga ku ñu ko tuddee Khalifa Ababacar.
Parce que ah. Waaw, mais xam nga tur bi ak li ngay def mën na bañ a nekk benn.
Di wax turam sax di wax trahir, kooku dafa sell.
Non, on parle Khalifa Sall ci côté politique.
Ci côté
Mais ci ni mu nekkee, li mu sellee nii, loolu la ngeen mais côté politique quoi, loolu la ñuy wax.
Li ñu dund wala lu ñu séq wala lu am seen diggante. Man sama yoon nekku ci. Man amul lu ma ciy opposé. Man xam lan moo ma intéressé. Man Zarko, man diw bi laa bëgg, kooku laay topp. Moom keneen lu mu séq ak keneen, sama yoon nekku ci. Man d'après ni may fonctionner quoi. Li nga séq ak yow ak kii, sama yoon nekku ci, malgré mun nañ nekk ay xarit. Man so maanaam bokk dugguma ci nit carrément. Man du ma topp nit mu nga sës, parce que man dama may réserve.
Daam foo yem quoi.
Man noonu laay noonu ba sama àddina bi ma juddoo ba léegi, noonu laay doxee. Moo tax ma egsi fii ma egsi.
Mais wax kii casse sa droit, wax la la metti, est-ce que jar na nga dem di taal? yàq ay Auchan?
Non, jarul taal, Sëñ bi, jarul taal.
Di jël ay yoo xamante nii c'est pas la.
Jarul taal, parce que yow boo taalee, sëñ bi, nañ waxante dëgg quoi. Macky Sall du ko yëg, mi ngi toog bureau kilimam, ñu koy dagal ay yu sew, ay banaana, ay pomme, wala ñu xoolal ko raisin yu nooy.
Marième Faye di ko toppatoo.
Marième Faye di ko caayal, xaw ma cuuraay yi.
Ay ndemale.
Nu mu tuddati, law bay di jaay.
Waaw, ay fer bu baax.
Ñu ko koy cuuraayal, mu tëdd di nelaw, ñu koy wax lu ko neex. Kon boo taalee, ñen ngay sonal? Baadoole yi ngay sonal. BRT bi ñuy defar, bu ñu koy yàqee, kan mooy? Ñun ñooy sonn, ñun ñooy delluwaat ci embouteillage bi. Macky Sall du jaar ci BRT bi, wala bu fiy jaar dañ koy baare. Sëñ bi, nañu waxante dëgg. Li ñuy yàq, ñun ñoo ko moom. Lan moo tax dama seetlu benn image. C'était à Casamance. Gis nga image yu Casamance bi, non? Bi booy di dàqe policier bi. Du gis nga ko?
Gis naa ko.
Bi auto policier bi demee, auto gendarmerie bi ñëw ci ginnaaw. Te gendarmerie bi mu ñëwee, lan la def? Dafa ni booy nañu arrêté. Pourquoi booy arrêté? Lan moo tax booy taaluñ station bi nekk foofu? Te pourtant booy amoon nañ possibilité pour taal ko. Lan moo tax taaluñu ko? Parce que xam nañu buñ ko taalee, ñoom ñooy sonn. Sëñ bi, nañu yeewu, bu ñu dof. Ñun booy town yi, nañu yeewu, nañu bàyyi town bi ñuy taal. Buñ ko taalee, ñun booy town yi ñooy sonn. Yaa ngi dégg? Kon nañu xëppi suñuy bët, ñu xool. Affaire bi du ay taal, du ay fay, du ay yàq. Yaa ngi comprendre? Bàyyil ba jour yi jot nga dem votel ku la neex. Macky Sall, bu fekkente ni Sonko toppee wuñ ko dara, dañ ko bàyyi mu génn. Comprendre nga? Bu waree bokk, mu bokku. Khalifa Sall bokku, keneen ak keneen bokku. Ñun ñëpp ñu koy xam nga sénégalais tànn ku leen neex. Wax bi jeex. Mais man Zarko, ma eggee si urne bi, du ma votel Sonko.
Waaw, am nga si droit.
Kon jeex na.
Mais mbër, yow ñi lay bëgg ba bëri nga ñoo xam ne dañoo bëgg ki bëgg Sonko, yow nga taxaw ni.
Mais am nañ ci droit.
Yow nga taxaw ni sa koñ ni kenn du ma ki manifester.
Da ngay polémiquer. Ñoom am nañ ci droit bëgg ma, am nañ droit bëgg ma, bëgg Sonko. Mais dëgg neexul quoi. Yow sa xol bi ko Yàlla di créer laaju ma. Sa xol yow bi ko Yàlla di créer di ko defar ba seet seet so jox ko benn malaaka pour mu defar ko. Laaju ma. Daf ko defar ak propre gré. Kon man sama xol ku ma ciy bëgg ak ku ma ciy wax du ma riirandoo sëñ bee. Man du ma daw laaxu te du ma nit boo xamante ni ñëpp dañ naan kii moom la ñuy topp rek. Man ma du ma complexé, man du ma complexé ma Samba, du ma complexé ma Demba.
Da ngaa gëm sa bopp.
Dama gëm sama bopp. Sama gëm sama bopp moo ma jëlee Europe, ma ñëwaat fii si làmb ji di ñàkkante. Kon du ma daw ci ginnaaw kenn mbindee bu Yàlla bind. Lu ma am dama koy ñaq. Góor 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 jàpp ci góor, góor jottali. Voilà, amul benn arrêt, daw rek lay def.
Mais portable bi nga ko wax noonu moo ko sàcc loolu, est-ce que Sonko war na mën a sàcc ay portable?
Waaye loolu yooyu yëpp problème am la. Moom bu ko bàyyi woon ak téléphone am dem yoonam, yooyu yëpp du si am.
Kon dafa def erreur.
Dégg la, loolu yëpp seen problème la ñoom. La mu def ak lañ ko jàppee portable ak jàmburam, problème am la. Man xam nga ce qui m'intéresse. Xëy suba teel yeewu, am lu ma lekk, sama jabar am lu mu lekk, toggal ma lu neex, ma dem entraîner, ñëw xool ko mu ne ci jàmm, mu xam ne maa ngi ci jàmm, samay doom ne ci jàmm. Man loolu moo ma intéressé. Mais du ko jël téléphone jàmbur rek, téléphone ak ña ngay taal. Bu ñu mënee nañ taal taan bi yëpp, ñun ñëpp ñu ñàkk. Kan mooy sonn? Nañu wax ne dëgg, kan mooy sonn? Kan mooy delluwaat ci ndóol? Kan mooy liggéeywaat ba sonn? Ñun. Mais du Macky Sall. Macky Sall àddunaam defar na ko ba pare, ñun ñooy sonn.
Mais mbër, ban ñàkk fay rek nga wan gars yi ba ñu la yow yaay fay, yow Amadou Sall moo la doon jox moo ne pour nga wutal leen ay nervi.
Non, man Dépassé naa loolu. Y a des questions yoo xam ne j'ai revenu, du ma ci dellu gi.
Non, xam nga tamit loolu dafa war leer.
Man am naa droit xaritoog yow, vrai ou pas?
Waaw.
Am naa droit xaritoo ak ma Samba.
Waaw.
Ma Demba.
Waaw.
Ma Paate. Am naa mun naa ku ma war a xaritoog. Sama papa daf ma doon wax chaque jour ne ma: gis nga, bis boo xëyee te xamuloo benn nit boo mës ta xam, mel ni sa bis boobu du dara. Xam-xam du xaalis.
Connaissance la.
Connaissance la.
Ok.
Man bi may xam ay nit yu am xaalis, boobu kii papam nekkul sax président. Man ma judd ci ay milliards. Man je suis né riche, néew ma ci pauvreté. Sama papa sa Grand Yoff dañ ko xam. Sama maam Alaaji Demba Diallo, Grand Yoff dañ ko xam. Moo tax tabax taxawal juma Grand Yoff, dañ ko xam. Man je suis pas n'importe qui sur l'argent, parce que fokkul sama bët, parce que milliard bu ne gis naa ko. Yaa ngi comprendre? Mais sama wërsëg fu ko Yàlla tudd ma war ko jëli, war mu war a egsi, dama koy jëli ne ko coppet indi ko. Moo ko war a séddoo nit ñi, séddoo ko. Ma ko waree lekk man kese, ma ne ko dañiix mu dugg te day rees ak jàmm.
Mais la moo tax yéen ku ci ànd ak Amadou Sall gars yi di la wax yéen yi quoi?
Non, jarul.
Ah, coow li bëri.
Jarul yéen. Amadou Sall c'est un Sénégalais, am na droit xamante ak Sénégalais yi. Loolu fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Jarul sori loolu, jarul, du débat sax pour man. Xamante diw wala nga xamante kii, pour man du débat. Du débat quoi pour man. Wax dëgg Yàlla. Loolu man dama koy nier parce que ça n'a rien à voir. Lan la ma changé? Maa ngi nii fi ma nekkoon laa nekk ba léegi, yëkkatiwu ma ko ci kaw. Kon donc ñu ngi fii. Ça sert à rien. Si.
Ban message ngay lancé booy ci manifestation yi? Coow
Booy daal, man li ma leen di wax, xam nga fi may tëjee mooy di ma leen di wax ngeen dem ak seen xel. Temps bu ñu ko yàqee, ñun ñoo koy yàqal. Ñun ñoo ko moom. Yaa ngi comprendre? Donc bu fekkente ne da ngeen ko bëgg a yàq, dem leen ngeen yàq. Garaawul. Ñun ñëpp ñu perte. Ku ci war a dee mu dee ci, ku ci war a dund mu dund ci, whatever. Bu fekkente ne dañ ko bëgg continuer, ñu bàyyi ko. Mage bu kii bokkul, bu déwénee bu bokkaatee ñu dem votel ko mu jeex. Mais jarul taal dëkk, jarul sànnante ay xeer.
Mbër, wax nga ko léegi, yàgg nga voyagé, dem town, dem Europe, ñëw.
Amul njëriñ.
Mais xam nga li xew foofu quoi. Mais boo gisee Waaw, mais boo gisee booy di génn encore di dem ci gaal gi encore di dee.
Li xew fii de amul Europe. Li xew fii Amul Europe.
Ki bëgg dem ñu ñu dee ci gaal gi.
Sëñ bi, Ñi dem ci gaal gi dañoo demoon xaru ji. Ñi dem ci gaal gi dañoo demoon xaru ji.
Mais tolluwaay la gën a.
Dama ne la du tolluwaay de.
Mais nga judd, nga màgg, nekk ponkal, gis sa yaay amu 100 francs ki boo ko jox.
Du tolluwaay de. Nga dem lijjanti ji ko, nga dem liggéeyi, dem jaayante ji. Te du gaal moo la koy jox. Góor da ngay dem liggéey, nga dem jaayante ji. Du pap moo góor boo demee ba am 18 ans war nga dépassé naan sama papa laay xaar wala sama yaay wala gouvernement. Yow yaay dem liggéey ba gouvernement soxla la, wuyu si la. Loolu moo yëfu jàmbaar. Mais doo toog di xaar ma Samba wala nga Demba wala ngay demal nga dugg si gaal. Sëñ bi, man du ma dugal mbindeef gaal pour dem Europe. Barki Serigne Bamba, bu ma ko naree jaral ma dem ñaani Touba terrain tëgg tabax ko dëkk fa toog. Europe jaralu ma ko man Zarko. Saa man dem naa ba Europe di ba di yenu ay moteur oto di charger conteneur.
Dem naa ba Europe di fa liggéey, di liggéey, di garder boîte, di gis façon nit bu nekk.
Videur.
Ti non, waxuma la videur de, façon nit guddi bu nekk. Ay dëmm ak ay jinne ak ay rab ak lu ne ngay liggéey guddi biir Europe di leen gis. Kon donc am na loo xamante ni yow bu la koy nit di wax, da nga naan kii baax dafa am problème bopp quoi. Parce que yow dépassé nga loolu, yow sa gis-gis dépassé na moom.
Mais ñoom li ñuy dund fii moo métti ba mu jëlee ñu ay 400 000, 300 000.
Sénégal Méttiwul.
dem.
400 000 ku ko am mun nga si départ. Ku dem ba am 400 000 mun nga ci départ liggéey fii Sénégal. Da nga naan jeunesse bi nañu bàyyi carte xaalis. Nañu état bi loolu la ñu war a xeex. Xanaa moom loolu la ñu war a taal ay pono. Yéen ñii ñëpp da ngeen di carte. Yéen ñëpp.
Ñun ñi.
Yéen ñëpp, muy yow, sama rak, sama nijaay, sama yéen ñëpp da ngeen di carte.
C'est-à-dire?
Ku xool seen téléphone yi gis ci XBS. Yéen ñëpp.
Ah, pari foot, pari foot.
Pari foot Sénégal ñëpp koy def. Loolu moo leen tardeel. Faut que vous osez le dire. Jeunesse bi dañ leen di wax dëgg. Ñu dem liggéey, bàyyi carte xaalis bi. Ça est-ce que xam nga ni gis nga Zarko lu muy dëgër bopp dëgër bopp. Lëj lëj. Wallahi azim musul carte xaalis ci àddinaam. Musul nga jeune bu mel noonu bu dëgg Grand Yoff. Carte xaalis musul, musuma ko def ci sama àddina, te ñi may àndal ñëpp ay carte. Sénégal ñëpp ay carte. Ñëpp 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 ñu bëgg dëkk bi avancé.
Bëgg xaalis te nangoo liggéey.
Bëgg xaalis te nangoo liggéey. Yow nga yaakaar ko ci naar bi, naar bi fay la, nga dem am benn 400 000 jaar ci gaal bi. Demal. Boo dee du ma ñëw sa dëj man Zarko, parce que da nga xaru.
Mais mbër, da ngaa war a sensibiliser booy tamit benn instant.
Sensibiliser bi moo dul yomb. Man sensibiliser Baye Fall laay sensibiliser. Man du ma sensibiliser ay c'est-à-dire.
Laam laam.
Bàyyi leen géej déedéet, dama lay wax uqa dëgg laa lay wax. Sëñ bi, bàyyi leen carte xaalis bi ngeen dem liggéey yi. Carte xaalis kenn du si teral yaay, kenn du si teral papa. Yee te xaalis bu ko ku ko lekk tamit lekkoo lu lew. Dem leen ngeen liggéey, jël leen seen 400 000 yi dem liggéey si. Bu ku ci Yàlla wërsëgal nga war a jaar ci yoon bu leer dem Europe, Yàlla na nga ci dem. Boo ci waree dem, mais géej, c'est la dernière des choses. Man bokkul sama vocabulaire. Voilà.
Mooy loolu.
Yeah.
Ñu dugg nag ci làmb ji nag. Ah, bientôt yaa ngi am combat, macha Allah.
Acca, maa
Donc jàppaguñ date, ah, yaakaar naa.
Non, décembre lañu.
Décembre, décembre. Donc nga jóge ci victoire, dem ci beneen obstacle.
Nga naan nga jóge ci victoire. Jóge waat ci victoire. Jóge waat ci victoire te di delluwaat ci victoire. Incha Allah.
Ah bon?
Waaw.
Mais Diène instant bi kon c'est déjà bouclé quoi.
Non, arbitre moo ñu fi bàyyi rek mu sifflé. Ay ma xool ndox bi yow.
Mais mbër.
Eh.
Mbër.
Ama xool ndox.
Mbër. Diène Kaïré do doomu mbër la. Ah, Ada Fass da nga ko lijjanti ba mu kii ba mu kii ba mu nekk ci côté.
Yooyu garaaw, yooyu xanaa gisoo fii, gisoo booy.
Ah. Dañuy xaar ndam. Booy xaar ndam.
Yabu ma leen ñi man la ñuy xaar wala fees. Pulo ari sa waay du xool de, Diène du xool de, o ndaarata de yitere makko de moƴƴani de. Billahi min wima noon. Billahi so anduno ko kalatno yo heewat ko deƴƴu ɗo.
Mais dañu sentir ni mbër, sa combat yi wala sa lamb ji da nga koy jël au sérieux ba nga xamante ne yow pour yow képp ku taxaw sa kanam yaa ko mën.
Man jëluma làmb au sérieux de. Man sama vie, man Zarko laa jël au sérieux. Man dama pare pour dee. Man damay am li ma bëgg par force parce que dama dëgër bopp. Man dama dëgër bopp.
Ci ban sens?
Ci sensu li ma bëgg ak fi ma teg sama bët ak ci li may yëngu. Ci sport bi ma bëgg dama ci dëgër bopp. Yee yow ne la àdduna bi yëpp faral.
Mais xam nga Diène Kaïré doom mbër Waaw.
Déggoo ma de, naa dem stade. Arbitre bi sax faral Diène. Man na siffler rek ba ñu war a laalante. Stade bi yëpp nañ ma naan wuu wuu, Yàlla nañ la daan, xamoo dara, coow du jib sëñ Fallou. Mais na arbitre siffler rek ba ni ma Zarko am nga droit dóor Diène léegi. Voilà. Foofu nag la nax di noox di la doom di neex ndeyam.
Est-ce que du waxu signature contrat wala waxu ay Waaw.
Foofu noonu. Bu arbitre sifflé.
Waaw.
Ba jox ma ordre. Àddina bi yëpp jox ma ordre pour ma dóor Diène. Foofu la doom di neex ndeyam. Olof pire laa la wax.
Dëgg la.
Boobaa wuu yeeg yi nga àndal ak sa papa mbër laak yëpp ñu ngi ci ginnaaw. Mu des man ak yow kese.
Mais sa combat bi kii bi passé, lan nga ci am woon te la nga xam ne ba nga ko ki rattrapé ci Ki nga xamante ni Diène?
Saay. Man di du Diène moo ma indi Sénégal. Man roi des arènes moo ma indi. Diène dafa bokk sama yoon, dafa dëgër bopp, xoolul, dafa ma yërndu. Te man góor du ma yërndu. Voilà.
Dégguma de, nga ne góor.
Góor du ma yërndu.
Kon Diène daa juum ba jël la quoi.
Waaw, xam naa nag nu mu demee, xonet bi la, xam naa bu xaw a tooy 2 ans fayee ko woo.
Nga may ko xaalis.
Toogee 2 at fayee ko woo.
Waaw.
Xonet.
Munul ñàkk nag.
Mais mbër Mbër, lamb, mbër, combat bi xaw koo jëlee à la légère.
Xam nga ma xaw ko suqali sax xam. Saay.
Comme genre xaw kii quoi, comme xeeb booy bi nangam nangam.
Si Zarko ngay waxal de. Zarko ngay waxal. Bu ma la woon kenn kenn fii nii ah ne ko waxal ci Ndo Kecax.
Ndo Kecax, waaw.
Sama beneen jumeau. Dina la ne kii li mu def fii nga taxaw nii moog Zarko bu ñu la ko doon wax lépp. Man ngay waxal de, man na ma dëgër boobu de. Man lijjantiwu ma ay jéen ak ay kii mooy jéen de, kii Yékini mooy papam wala Balla Gaye wala Assane Ndiaye de. Man lijjantiwu ma yooyu de. Man saa yi li ma lijjanti bëriwul de. Déggoo ma de. Wallaahi azim, man naa dem di bëri jéen sax sama doom faral ko.
Lijjanti woo loolu.
Muy génn mu ne may papa boo demee Yàlla na la jéen daan cóoru jib teral mën na ko koy daan. Saa yi man yow bokkuma ak booy de, bokkuñu esprit sax, duñ benn. Barke Serigne Bamba.
Mais xam nga gars yi
Pour te dire, man mooy li may wax rek, man du ma mbër, man je suis un sportif, man sportif laa. Moo tax man ak mbër yi bokkuñu gis-gis, bokkuñu li ñuy xool. Man sportif laa, yoruma sax jikko mbër comme gars yi nii def na. Non, man dama mu sport dans le sang. Loolu la quoi, mooy suñu différence man ak ñoom.
Combat ba leen nee nga li nga ci fay mystique bëriwul quoi.
Bëriwul.
Mais xam nga gént bi doomu mbër la.
Mais li ma ci fay mystique bëriwul. Est-ce que du ay xaw ma ay.
15.
12 millions 500 bëriwul, loolu du xaalis.
Combat bi nag ñaata nga fas yéene def?
Bii nii.
Ah.
Yow bii nii rek dugal naa si ay 35 millions bii nii.
Te pareegoo.
Te pareegu ma, commencé gu ma, te sarax yi kii ñëwagul. Gars yi mu dem yëpp ak hôpital bi mu dem bi mu tëddoon fële Nabi Suker, kii bu ñu ma indil dara bi mu tëddoon yëpp.
Kan sa waay?
Jéen dafa tooyoon yow yëgoo booy.
Saa bi ko.
Oɗo dartare oɗo yitere makko de moƴƴi hande billahi wi noon.
Non, loo wax nii gars yi yëpp.
Kanko anda bakkan.
Yëpp mooy wax làkk may olof gars, làkk may olof wuy ma.
Nga sama taalibe yi fu mu leen yónni dañ koy jëli. Mu leen yónni woon baxanu jigéen sax dañ koy jëli. Wonaa gonga?
Wala gongo.
Kaa doo dégg te ñii beneen xoolal révélation bi nga xamante ni.
Mbucaa mbuj.
Mooy pépinière bi soog a ñëw. Ñii am nañ catégorie bu ne la. Fii lañ jaar. Catégorie bu nekk la.
Mais Grand Yoff bi yëpp jàpp la, bëgg la, gëm la. Xam nga yow tey jii nga am tey macha Allah Yàlla mi lay taal, mais nga fàtte nga ni nga yow fii nga dëkk, ki fi nga bokk, fii ngay ndamoo quoi yow benn instant.
Dafa leer man.
Gëmoo fenn fugul kii Grand Yoff.
Lu mu la wax, man li ñuy teg ci deru Grand Yoff rek moom métti. Li ñuy wax ay sàcc lañu, ay agresseur lañu, ay Bandi lañu, man loolu rek moom métti.
Loolu amul.
Saa yi àddina foo dem am na sàcc, am na agresseur, am na bandi. Foo dem ci àddina am na fi.
Mais fii de flagrant tamit benn instant.
Non, fii du dara. Fii nga fi gëj a dégg ay.
Doo fi Nangoo fee am na ay temps nangoo fee jaar yenn kii yenn heure yi.
An kay doomu Grand Yoff day dox n'importe quelle heure ba heure bu ko neex mu duggaat fii ak tànk laa la wax de, ñibbisi ba këram te puso du ko xoos. Naa la xamal leen de, ñun ñu ngi woon ci game bi, mais Grand Yoff ñu koy salteel majeure partie bi dëkkuñu fi. Ñun du ñu ay ngaaka. Gars yi ñooy ñëw salteel Grand Yoff ba pare dem ñibbi. Ñii jaar Pikine, ñii jàmm gën, ñii Caaroy, ñii Tëngéej dem.
Yaa ngi tooñ waa Caare, waa Jàmm gën.
Grand Yoff.
Waaw.
Grand Yoff.
Waaw.
New ma la amul ay jëlkat de.
Waaw.
Amul ay ñiy këf ak téléphone ak yi ay dugg si ay détails amul, new ma la amu fi de. Mais li ñuy wax majeure partie bi du dëgg.
Duñu yàq der quoi.
Du maanaam du Grand, du doomu Grand Yoff moo ko def. Comme nga tiim nit ñi di ko rey. Loolu non, doomu Grand Yoff du def loolu. Xamul loolu sax. Dunduñu, gëmuñ loolu sax. Doomu Grand Yoff soxorul, xol bu naay sa yore. Barke Serigne Ba.
Mais mbër nga toog ci télé bi ñëpp gi la xool nga ni Dip Doundou Guiss dafa kii quoi, dafa soppi quoi.
Dip waaw, dafa soppeeku.
Dafa am xaar rek commencé bàyyi temps bi.
Dafa cof beru. Boo ko gisee.
Waaw.
Ko Zarko neen da nga cof beru.
Mais la moo waral loolu?
Dip.
Te mu nekk te mu dëkk fii.
Dafa war a gëstu ressource Grand Yoff. Parce que lu mu doon tey zone 7B de Grand Yoff moo ko def. Di premier clip am man ak moom ñoo ko tourné. Kon je le connais très bien. Xam naa ko bu baax. Mais dafa war a dellu siwaat gëstuwaat Grand Yoff bu baax a baax.
Daa xeeb waa dëkk bi quoi.
Daf non nawloowu leen sax Dip. Te lu mu doon tey Grand Yoff moo ko def. Mais nawloowul sax waa Grand Yoff. Doo dégg ci waxam fenn ba mu tudd ba mu lan la Dip def Grand Yoff lan.
Mais mi ngi téye drapeau Grand Yoff parce que fu mu dem day ndamoo Grand Yoff quoi.
Ce n'est pas seulement le drapeau que Grand Yoff en a besoin pour lui. Du loolu.
Sëñ bi. Gis nga, bu la paan doyee, bu la Yàlla joxee bërigo da laa séddale loo.
Dëgg la.
Ñun ñu yorul sax, ñi li ñu yor akas néew, ñu ngi koy bokk ak population bi. Mais moom na ñëw def dooleem ci population de Grand Yoff, de zone 7B de Grand Yoff. Na peser ay actes. Terrain bii nii, Dip bu engagé woon rek ak ay bailleuram rek, mun na defar synthétique bi mu jàll bu yàgg.
Mais est-ce que li ngay wax ni, est-ce que woo ko avant d'abord woo ko avant?
Jarul sax ma.
Non, mais am na yoo xam ne yaa ngi koy wax nii ci média bi, da nga ko war a woo tamit avant de ko.
Li ñu lay wax. Li ñu lay wax. Neexul, xam nga lan moo neex? Nga jóg def.
Acte bi quoi.
Acte bi nga jóg def. Man c'est ça, man loolu laay téye nit. Nga jóg dem def, pas nga xaar. Xam nga, avant lii laa doon wax naan Modou Lo, Modou Lo. Ñu naan ma kii lu tax muy wax lii Modou Lo. Li nga war a def da nga koy def. Dip léegi léppam moom église rek la yem. Église rek la yem.
Mais loolu la gëm nag.
Pare waaw, mais kan moo ko ne bu mu gëm loolu? Mais du église bi moo ko def.
Mais est-ce que c'est pas forcé mu defal waa kii waa Grand Yoff?
C'est forcé. Comme man c'est forcé ma defal waa Grand Yoff. Moom tamit c'est forcé mu defal.
Mais Dip la ko Grand Yoff defal?
Mais su egsee fii, Grand Yoff moo ko fi indi. Dip ay concert am, ñun ñoo ko fa doon nekk, ñun. Ñun ñoo ko doon encadré. Ay concert am, ay nit di fay, muy am xaalis di am ket, bokkul sax ak man Zarko bi nga xamante ni moom li ko Grand Yoff defal sax defaluñ ma ko man.
Mais bu ngeen liggéeyee yéen, ki di fay.
Kan?
Bu ngeen liggéeyee ci concert bi, ki di fay.
Musuma lekk dërëmam, musuma fay.
Grand nag bul xam nga tamit.
Contraire, man yëkkati naa sama weccit may ko ba tàyyi. Mais wallaahi azim, man du ma fenal. Bu ma mayen, ma musoon may dara wala mu fay ma concert, man dama kay man musuma dem concert am sax ba koy laaj xaalis wala ñu séq ko. Parce que période boobu, wax dëgg Yàlla, man maa ko tane woon. Gis nga li Yàlla def. Première clip am, Poto Lampe. Mi ngi ma fekk maa ngi jóge Paris. Maa ngi sol ay Jordan mauve blanc yu rafet. Xam man dama bëgg, dama xam lu rafet.
Mu ñaan la ko.
Yu rafet. Mu ne ma yii moom bu clip bi pare mën nga koy jox. Mu ne ko coow di jib. Wallaahi azim.
Ndeysaan.
Boobu jamono jooju mi ngi woon ak concurrence ak waa Jaameru. Waa Jaameru tegoon fi tànk. Moom waa Jaameru beddi ko. Man ma ñëw ne ko kaay, mën nga dem te da ngay dem.
Imposé ko.
Imposé ko. Ba pare bi ko Yàlla tàccoo, ma dem toog ne le mel ni xamatuma ko. Man c'est comme ça que je suis. Man damay jàppale nit ba nga nekk ci kaw, ma dem fàtte la, dem seeti keneen ku ma mën a jàppale mu tegu ci yoon ba dem ci kaw.
Moom jusqu'à présent liggéeyantu sax ci la jëm woo.
Non, ça n'a pas de sens mu woo ma wala mu bañ ma woo, garaawul. Mais man li may metti mooy moom li koy Yàlla dimbalee na ci jeunesse su Grand Yoff di ci sentir seen bopp. Tey nawetaan zone 7B amul. Lan moo tax Dip ak Zarko mënuñu collaborer def tournoi zone 7B de Grand Yoff? Xool ku ñu neex ñu tuddee ko ko. Am nañu stade. Mais moom doo ko jéem a gis, doo ko gis ci dara. Moom daal église bi après jaar na noonu, dem na ñibbi, pare na ci. Te bu egsee fii tey, Yàlla ak population bi la quoi. Loolu conseil la rek boo xamante ni man Zarko maa ko wax pour moom mu dégg ko, mën a delloo siwaat xelam. Waa Grand Yoff ñàkkuñu fayda. Lu ku def ñu gis wax, ku deful bu ñu gisee wax. Voilà.
Entretien baa ngi Entretien baa ngi waag a jeex.
Ba doo xool.
Mais oui, ma mbër, yow waa Fass lan la gaayan?
Non.
Keroog ma gis gaayan nga laal ci waa Fass ak ah waa wujo wax Gris Bordeaux.
Non, xam nga waxuma ba gisoo ma ne benn jouru Fass de Lorme dara wala ma wax benn jouru ñaari tali dara.
Mais ki lamb quoi nga
Mais lamb laay wax, donc am naa ci droit. Ça ne veut pas dire que waa Fass dama séq ak ñoom. Notil.
Waaw, micro bi.
Waa Fass séquma ak ñoom dara.
Jàmm rek. Aywa, mu nekkoon sunu entretien wala sax suñu doxantu ak fii ci nga xamante ni moom mooy Grand Yoff, seet si champion bu mag muy ki nga xamante ni mooy Zarko, Zarko bu Grand Yoff. Gis ngeen ko, ñu fekk ko fi muy entraîné, muy préparé lamb incha Allah décembre, combat mu rëy moom ak Diène Kairé. Mais on a profité laaj ko bu baax a baax li mu xam ci réew mi, li nga xam mooy actualité réew mi. Wax na ci li nga xam ne moom mooy arrestation Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni mooy pour son li mu sëkk ak ki nga xamante ni mooy Amadou Sall. Ñëw na encore une fois ci làmb ji ak fi nga xamante ni moom fii la réew mi toll. Li moo nekkoon suñu entretien spécial bi nga xamante ni def na ko tey fii nga xamante ni moom mooy Grand Yoff. Di yaakaar ne yéen bëgg ngeen bu baax ci li nga xamante ni moom mooy sunu jàkkaarloo ak ki nga xamante ni mooy Zarko. Jàmm ci xel bi, jàmm ci xol bi, jàmm ci askanu sunu gaal Njaay. Wéyal nga topp li nga xamante ni moom mooy 313 digital. Jërë ngeen jëf.